Ba ma bokkee jabar yàggul, te man sama awra mun na nekk ci mbedd bi, mun naa cee wax léegi ñu génne ko. Léegi damay def nag, te man leer na mi ci mbedd bi, moo tax dama affaire awra dama ci wax nànk.
Ah, kon yow mën nañ jàpp à tout moment sa awra mën naa génn ci mbedd.
Man waaw, parce que nit laa, xale laa, li nit ñi def loolu laay def. Mën nañ ma ko génne suba parce que nit kese la, nit kese la, te nit ku ne nit la.
Ñu gis ne Mame Ndiaye Savon def na ko, nga koy dal fële nga xam ne moo ci biir.
Xaaral, affaire awra la ñuy wax. Savon da nga koy jaay, da nga koy wax ci jaay savon soo saabu Waaw, moom saabu.
Non, mais dafa benn temps. Feeling Dakar.
Waaw, moom saabu lay jaay, da nga koy jaay, da nga koy laaj jaaykatu saabu yi. Man jaayuma saabu, jaayuma diw, jaayuma akañe, jaayuma néo projet, jaayuma skin light. Da nga koy laaj ñi jaay savon. Man góor laa, da nga koy laaj ñi jaay savon. Ay maa jaay savon, jaay ko, ay ko jaaykatu savon yi. Ok, d'accord. Moo laaj ko jaaykatu savon yi, da nga koy laaj moroom ñi jaay savon. Laaj man jaayuma savon, jaayuma skin light, jaayuma top fort, jaayuma akañe. Xaaral ñu waxtaan affaire sexe. Yow defal naa yow ba nga waxtaan ak man trop, yaay comprendre ah. Affaire sexe la dama ñëpp xel mënut a jàpp ñaar, da ngeen def nang après ngeen ñëw. Yaay comprendre. Tey munuma di wax ci affaire anytime. Man suba sama anytime mën na génn. Nit kese laa te xale damaa toll ci jeunesse. Man ku ne xam na ni man foo dëkk ma sumee ko, noo tudd ma noonu laa mel. Soo mën naa génn ñu génne sa anytime. Moo lu ma ci wax dama ciy leer, du ma offensé affaire sexe ngir jëm Rasulaay bàyyi ma. Man lu ne suba suba mën na génn suba, damay def nànk rek.
Pawlish, est-ce que nekkul Mame Ndiaye da laa mosal? Parce que yow dama dégg ci nga wax ko ci Feeling Dakar TV. Nga ne Mame Ndiaye Savon dal ci kawam, bu ñu gisee nga doon taxawaat fii nii daw waxi Mame Ndiaye Savon, est-ce que nekkul dafa ngeen jaar?
Parce que dañ maa yedd. Mame Ndiaye Savon mosuma koo gis te mosu ñoo gisante te duñ gisante, wala bu ñu gisante danoo daje, xaw ma ko, parce que li mu am moom la am. Boo ma ci offensé rek da nga koy laaj jaaykatu savon yi. Man du ma jaaykatu saabu, da nga koy laaj ñiy jaay diw ay néo projet ak ñi def skin light. Te li tax diw du ma ci offensé, sama kenn looloo ko rey, diwoo ko rey. Waaw, ci gaañu te xam naa ne ma xamoon naa day gaañu, parce que mënoo jël diw nga xam ne da nga koy togg def ci lépp, nga koy diw say tànk, sa tànk di ubbeeku, nga naan réew la tu réew, yaa ngi opéré sa bopp te xamul ni diw yi dañ opéré seen bopp.
Diw Mame Ndiaye Savon yi baaxul daal.
Sama yoon nekku ci ay diw Mame Ndiaye Savon, parce que musuma gis diw, musuma gis ku mu jaay diw, musuma gis ku mu jaay diw, musuma gis ku mu jaay diw. Man maa wax sama gel li ko rey, diwoo ko rey ci gaañu, te man xamoon naa ne day dee, parce que am naa gel, ñaari gel yu gaañu, xam naa ne moom ñu ngi safara parce que dañoo jàng.
Waaw, sa problème ak ñi nga xam ne ñoo di
Ah waay waa, mais waaye xel mun da ngeen wax nànk pour ma mën leen a déglu yéen ñëpp. Da ngeen wax maa ngi yéen ba fajar, da ngeen dem nànk ba nànk. Sama problème gel bi laay wax ci gaañu, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Waaye gëm naa du dem àjjana parce que dafa bëggoon ci ay affaire trop, c'est trop. Yaa ko mën a léegi ah sa liy wax diwoo ko rey. Nooy gisee diw, jàngoo école, xamoo nuñ ko defaree, xamoo nuñ ko bindee, xamoo nuñ koy toggee, nga jël diw, ñu jël diw nu muy amee neew, diw nu muy amee ay diw nu muy amee ay xoropole, ay jar, diw nu muy amee ay fromage, ay meew, ay loo xam ne diw ay meew, nga diw ko sa tànk di nga xees sa tànk, yaa ngi opéré sa yaram te xamoon yaa ngi opéré sa yaram. Li der bi li muy laalee ko yëpp yaa ngi opéré sa yaram. Mi ngi mel ne xar mu ngas, ni ñu koy ni xar mu ngas nit mu ngas ni yaram bi di roccee ko. Mi ngi mel ne nga jël ginaar di ko wës ginaar, xoolal bu ñu tàngee ndox boo demee nii deret bi du ubbi, dunk bi du wàccee ko. Ñi jënd diw wala ñi xool diw, dina xool diw yu baax yi ngeen di jaay. Jigéen ñi yéen a ngi rey seen bopp, yéen a ngi gaañ seen bopp. Doole ji diw nu mu diwoo, xaw fu mu diwoo, ngeen jël ko bu diw ko seen. Gisoo jigéen ñi, moo tax jigéen bu xees xool yaram ni mel, jigéen bi yaramam day xasawa. Xoola ñuy diw yëpp seen yaram day xasawa xasawa xasaw bar bu sawee barke alxuraan. Xool jigéen bi diw bu sawee nuy mel, barke moo xam mooy raw saw bëy ndaw xasaw. Xoola xale bu teint noir bu sawee sawam day xeeñ parfum, ay bakara fan ay ut. Xoola jigéen buy diw, xoola jigéen buy diw bu sawee seeni saw noonu lay fooree, ni diw bi ubbeekoo seen tànk noonu la ubbeekoo seen tànk. Xool ni seen saw ni muy fooree ay ratatatat, day mel ne mbalka bu toj. Yal na Yàlla jigéen buy diwu te xamoo diw fu mu jógee te xamoo nu ñu koy jaayee.
Virginité, est-ce que
Ñu waxtaan nag, dañuy waxtaan, da ngeen ma bàyyi ñu waxtaan affaire diw.
Est-ce que xale ñu ngi vierge?
Parce que sénégalais yi affaire verte da nga koy laaj gynécologue yi, parce que xaw ma affaire verte ah bu ma ci avancé du ma gynécologue yi, wax naa ko chaque fois wàllo.
Mais Mame Ndiaye Savon.
Xaaral ma ñëw waaye bu waaw, mais tudd ma turu kenn, bu leen ma indil, bu leen ma indil ay détails.
Waaw, ñëwal foofu, ñëwal foofu ci Waaw, non.
Parce que man ñi diw na kenn di wax, waaw, na kenn di wax ma leen déglu.
Mais foofu nga dugg sax baax na. Mais Pawlish, foofu nga dugg sax baax na, parce que xeesal si suñu borom moo ko njëkk a tere te yow
Non, affaire borom la, affaire Yàlla la, egguma ci Yàlla. Man damay wax affaire loolu, affaire da nga koy laaj, man egguma ci xulluwa, affaire Yàlla la, da nga koy laaj. Man Yàlla moom affaire mbiram du ma ci offensé. Man ci affaire sama bopp laa nekk, sama sama jeunesse ah.
Kon ñëwal. Ñëwal.
Dama ne diw ñiy jaay diw ak ñiy jënd diw, ñi man damay dimbali ñi jënd diw te xamul ni ñu koy jëndee, ñi koy defar aussi xamul ni ñu koy defaree. Booy defar diw da nga koy xam, da nga koy jàng xam lii diw lan la. Des fois billaay wallahi jigéen buy diwu ba romb ko ci duus bu sawee nga xool ni mel, saw yi day zone te seeni saw Moo raw mbalka bu toj ratatata saw ko saw koy diw noonu lay diw. Xoola xale bu diwul sawam cas ke di cas parce que seen dara ubbeekul. Ni seen réew yi ubbeeku noonu lay seen taar yi ubbeeku. Ñi dimbali leen ma ñiy diw nañ xool li ñuy diw lan la, nañ xam li ñuy jaay ci diw lan la. Dëkk baa ngi toj xale yi, xale boo ko mu naan day ñaral ñaralul, yaa ngi opéré seram te xamul yaa ngi opéré seram. Loolu noonu dara boobu di génn ci yow, dara boobu di denc ci yow nga naan ñaral la ñaraloo, yaa ngi opéré seram te xamul ñu opéré sa yaram. Yal na ci Yàlla musal. Man nag damay wax képp kuy jaay diw wala képp ku nekk ci diw, xool li ngay jaay lan la. Bu la xaaj faxatal, bu la xaaj xëcc ba ngay rey doomu aadama, xale yaa ngi dee rek. Volé mënoo rey xale yi, léegi diw gi rey xale yi rek. Diw yaa ngi xale da ngay gis diw noo ci defee meew ba ci def ay laax, day ay laax ak ay soow piir rek day jaay diw ba duñ xam lu ne lañ ci dugal, ay macaroni nag, ay ceebu, ay kaldoog, lu ne lañ ci dugal, lu ne. Te nit ñaa ngi koy diw seen, te nit ñaa ngi xees, te xeesoo leen de. Yéen a ngi rey seen yaram, yéen a ngi rey seen bopp. Xool leen li ngeen di diw lan la. Ku génn jaay diw, ku génn dafa diw am na xaalis na lew, yéen a ngi diw na lew, mais xool ni yéen a ngi rey doomu aadama yi. Te xoolal nit kuy sëy buy diwoo, foo tëddee rek sa jëkkër dara bu weex foo ba dafay bàyyi ci sa deru yaram bi xub. Loolu lu ko gën a salte, loolu lan moo gën a salte loolu? Xoola xale boo xam ne diwul, foo tëddee sa darab day set, sa njegenaay day set, sa lépp ay set. Xool xale bi diw buy tëdd day mel ne ku ñu bànd day lëma luy looy nekk sa jëkkër di lëmasu di so ay mbuus ak i lëmasu. Mais loolu ban sens la am? Ban sens la am? Réglé leen, suñu borom mooy maye tee. Yàlla bu la mayee teint blanc nga xam ne moo la ko may, bu la mayee teint noir Yàlla moo la ko may. Mais bëgg a rafet ci góor bëggul diw, am na góor ñu bëgg lu salte nag dañoo bëgg diw. Réew lu ko gën a bon, réew nag mu naturel dafa neex.
Mais dafa rafet.
Moom réew bu naturel diw woowu nag, xoolal réew ku ñuul lu muy rafetee day rafet, réew kuy xeesal day ubbeeku, mooy raw yoonu jaan. Na xale yi téye seen yaram yi ñuy yàq, diw yaa ngi yàq dëkk bi. Waxuma kenn nag kii jaay diw yaa nga ci am barke, mais xale yi jënd diw nañu xool li ngeen jënd.
Liggéey Mame Ndiaye Savon.
Loolu laaj ko, laaj ko ñuy jaay savon.
Pawlish, ñu jógee foofu.
Allez vas-y, laaj leen ma, maa ngi commencé sonn.